Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen a nuyu fii nii si Atlantic TV si programme bi nga xam ne moo di Suñu Waxtaan. Ñu di leen ko isil alxames bu jot rek si waxtu bi. Comme nuñ ko baaxoo di defee rek, alxames bu jot dinañ fi indi kenn ki nga xam ne dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam ak isi yokkute si réew mi. Mu doon nag political party bu munti jóge wala jóge ko rek fi nga xam ne mooy organisation wala si béréb bi munti jógee rek. Su ko defee ñu ñëw rek am waxtaan yi nga xam ne nañ ko def fii nii si kër bi. Mu doon nag waxtaan bu yaatu. Ngeen bugga nag di si ànd ak seen mbokk Samba Diop si biir kër gi. Tey nag ñu ngi fi am gan boo xam ne mu ngi jógee ko foofu si National People's Party. Mosoon nañ ko fee am, tey it ñu amaat ko fii nii, mu di Alpha. Su ko defee rek naa ko bàyyi mu nuyuwante ak askan bi seetaan Atlantic TV lu jiitu ñu dugga si suñu waxtaan. Alpha, maa ngi laa nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Nuyu naa leen ñëpp ñu seetaan Atlantic TV. Man la seen xarit, seen mbokk Alpha Dem, moo leen teel fii tey di waxtaan ak Samba Diop si wàllu politique. Ma ngi jógee ko from the National People's Party as the auditor of the National People's Party Youth Wing. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Alpha. Su ko defee rek ñu ngi laa dalalaat fii nii si nga xam ne mooy Atlantic TV si programme bi nga xam ne moo di Suñu Waxtaan. Tey nag Alpha, ma bugga rek ñu waxtaan waxtaan bi nga xam ne dina yaatu lool. Su ko defee rek ma laaj la Alpha, yow as nga nekk NPP te nekk foofu noonu li nga xam ne yaay seen auditor bi, ba pare nekk youth wing auditor, naa la laaj rek ngir nekk foofu noonu member si parti bi, naka nga gisee sa leader mu ne moom comme believe li nga xam ne mooy audit report?
Jërëjëf. Balaa ma rek, balaa may dem si biir waxtaan bi, ma nuyu my head of state, mooy President of the Republic, His Excellency President Adama Barrow, nuyu national executive bi yëpp, nuyu youth wing yi, nuyu di women wing bi yëpp, nuyu ko xam ne fans NPP nga, nuyu Gambian in general yi yëpp, nuyu naa la ku nekk tur ak santam, di nuyu first family bi, nuyu suma brother Honorable Amadou Sané, nuyu ñoom yëpp, nuyu suma workers yi si youth wing bi, ñoom Mr Cham, ñoom Mr Dem, ñoom nuyu suma président bi Keba Madi Bojang, ñoom Ke Seydi, ñoom yëpp nuyu naa leen ku nekk ak tur ak santam, ak honorable bu ñu fa nekk yëpp nuyu naa leen. Waaye tey ma tey leen fii mooy Atlantic TV di ànd ak Samba. Nga ne lan la?
Ma ne rek dinaa la laajte, nekk member si political party bi ni di NPP, naka nga gomee rek ne naka nga mun a noo mun a dundee sa leader wax ne moom gomut li nga xam ne mooy audit report?
Samba, xam naa moom danaa xaw a wéedi area boo soo waxee ne suma leader mu ne gëmut luy audit report. Gis nga, audit is an institution, independent institution, comme like any other IEC and other independent institutions. Ñoom seen responsibility mooy dem audit institutions yi, ñu ne lii moo fay nekk lu baax, lii moo na fa yàkkute, ak lii mooy seen recommendation. So waa soo demee into the constitution of the Gambia, ñoom ñoo leen wax ne na audit is an opinion. Waxu ne na audit su la waxee ne diw sàcc na rek miin na sàcc na. Noonu su waxee diw sàcc na wala xaalis manqué na fii, moom that's based on their investigations. Now lu ko waral mooy if things have to, it have channel to the police, ñoom ñoo war a conduct investigation. Suñ demee conduct investigation, xam ne lu ñu waxoon di na am na si lay, now the government will take the action, ñu prosecute, no, they do the needful. Waaye doo joxee rek nga ne audit mu ne dem nañ institution diw, waaye lana lana moo fa nekk, and then government take action, ñu ne daaxa nañ kii wala punish nañ kii wala yóbbu nañ ko kii. No, demeewul noonu. Because ñun we are governed by the constitution. So su constitution su dee moom moo wax ne is an opinion, it depends how people interpret. Because head of state is, he is one of the most informed president in a person in the country, because moom he have intelligence, he am nañu ko inform. So moom he seek for opinions or for advice. So President Barrow su la ñëwee mu ne la the audit is an opinion, waxu ne na gëmul ko. Président du mën a gëm, su doo gëmul ko daf doon check in a way xam ne audit du doon am. Ko xam ne day mel ne ba constitution na àndoon na ak gars yi ba mu ne audit am na ka nga xam ne moom gëm na ko.
Waaye soo gisee tam mu jaaxal nit yi, Alpha, dafa am report ci bari yi nga xam ne génnoon na te nguur defu ci benn jéego. Loolu tamit xawoon na jox nit ñi ñaari xel su président bi waxee ne moom audit report is just an opinion.
Comme maa ngi delluwaat si interpretation bi rek. Gis nga, the way you understand is an opinion. It's different from the way man nu ma understand is an opinion. Waaye luñ binda si constitution bi mooy opinion la. Am na audit yu bari yu waxoon nañ ko fii si seen Atlantic TV. Am na audit report yu xam ne action have been taken. Am na yeneen yoo xam ne action is in process. Xam nga, development is a process. Am na yoo xam ne gars yi start nañ ko waaye is ongoing. So na gaa yi, the general public, dama advice na gaa yi dal rek tey, xam na ne everything dina dugg with due process. Waaye audit moom, as far as submit report, the government will take its means. Dina jël lu xam ne kattanam la pour ensure that lii ñu gis ko daal def, yóbbu nañ ko fu ñu ko war a yóbbuwee. Waaye yàkkamti bi rek moo indi yàqule bi, waaye process la.
Kon yow, su ma la déggee daal, nit ñi dañ xaw a yàkkamti.
Dañ xaw a yàkkamti rek, loolu la. Na gaa yi dal rek, xam ne ne nguuri Adama Barrow la, lu nekk la set rek. Moom su tay def le, waaye moom Adama Barrow bëggul lu leen dem, na leer rek. Kon su dee audit indi nañ report, ñu ne lii ak lii ak lii ñooy recommendations, obviously doo jom rek. Am na some recommendation yoo xam ne dañ laa war a jeopardize. So da ngaa war a jël sa time, you take it, give it to the expert. Ñoom ñooy toog ñu ne, ah, lii ak lii ak lii la audit recommend. So we take our necessary means, involves all the technocrats surrounding. If su ne leen this have to do with legal, you involve the legal experts. If you have to do with financial, you involve the financial expert. If you have to do with whatever administration, you involve the administrative expert. Ku nekk toog xoolaat ba mu ne, ah.
Jaaxal nit yi, Alpha, bokk na si COVID-19 report si yu dem ba si, xam nga, ak yeneen report yi nga xam ne ànd na ak moom, te ba léegi nit ñi déggaatuñ si dara. Loolu tamit du gën a jaaxal nit ñi?
COVID-19 report.
Waaw.
Audit reports.
Waaw.
Samba, ba dama laa bugguma la topp loolu xam ne doo fa mën a àgga. Comme moo tax dama àndaa yow ndànk-ndànk ba ñu àgga. Gis nga, bu ma la waxee, Gambian mun na fi review a recommendation that was made 10 years back. Mun na review xam ne it was last year. It depend on durations. It's a process. Duma la wana, it's like a priority. Everything is prioritized. But lu nekk dafa ànd ak time am. Probably if I might tell you, soo laajtee audit, so far naka reports ngeen submit and ñaata lañ deal with, dina la wana maybe 80 or 85 have been dealt with. Probably among those that are not dealt with yet mooy naka COVID report bi. Waaye bi aso 100% dañu àgga foofu, dañ ko waxaat fii.
Kon yow, su ma la déggee daal, nit ñi ñoo yàkkamti Waaye yéen, yéen a ngi si report.
rek. Ñoo yàkkamti rek. Ndànk ndànk rek.
Parce que léegi-léegi, xam nga, Alpha, dina am report yoo xam ne suñ ko commencé sax, nit ñi seen boppa dina am ay werante yi nga xam ne dañ ko si dee def di wax ne lii du mujjee fen, benn weer, ñaari weer, nit ñi dañoo mujjee fàtte. Dafa nekk ne nit ñi ñoo du toppa ba si biir, wala yéen it seen report su génnee, yéen a ko du public, nit yi xam wala lan?
Xam nga, soo xoolee ñun youth si or Gambia in particular, lu ndee gën a sawar mooy commencement bi rek. Din su starté, ku nekk dana si bëgg a, sorry, ku nekk dana bëgg a xam lu xew. Waaye as it goes rek, nit ñi relax nañ. Ñun ñoo bëgg lu ees rek, because am na lu bari xam ne toppa nañ ko initially, dem na ba check tak, gis na ne dem na ba recommendation have met and people are satisfied. Yeneen yi ñu ngi leen compensate, yeneen yi ñu ngi dem loolu noonu ak loolu noonu. Waaye nit yi duñ dee toppa. Ñoom suñ demee ba xas rek, diw xew na rek, social media bi yëpp start nañ ko. Ñoom, xam nga, ñoom de am nañ seen own president. Social media am nañ seen own president. Kooku su xasee wax rek wala su xasee yëngatu rek, mooy Essa Mbye Faal ak teamam bi. Waaw, mooy Essa Mbye Faal ak teamam bi. Ñoom moom seen liggéey bi moom yëpp, moom ñooy toog social media di yàq nguuri Adama Barrow, di yàq nguuri Gambia bi, te ñoom duñ ci def dara. Essa Mbye Faal, bu ma ko xamee ba léegi, Gambia bu ma ko xamee, musuma àgga, bugguma àgga si moom sax, bu ko jarul ko. So président boo xam ne yaa ngi social media, foofu kenn waxu la sampal tali, kenn waxu la sampal lopitaan, kenn waxu la sampal school, yaa ngi fa rek mbere.
Non, waaye ñoom dañoo
politique. Dama ko may boost.
Dañoo politique.
Non, xam nga su ma dee wax turam bi, dama koy may boost. Man tey NPP am na lu ñu tal, am na lu ñu xam ne moo ñu gën a itteel di toog di wax ay yëfi social media presidency nii. Bugguma àgga fa sax, because social media gis nañ lu fa xew. Yeneen yoo xam ne dañ fa àgga si kanam tuuti, waaye ba ma amaago foofu rek.
Ok.
Waaw.
Ba tey rek, Alpha, dinaa bugg a ñu ñëw si li nga xam ne loolu tam isi woon na coow bu bari si réew mi, li nga xam ne moo doon foofu noonu si McCarthy Square. Gannaaw bi ñu waxee ne ñi nga xam ne ñooy Office of the President ñoo ko jël, wax ne ñoom dañ ko contrôle, su ko defee ñu toppatoo ko toppatoo bu mucc ayib. Gannaaw bu ñu waxee ne ñi nga xam ne ñooy Banjul City Council, ñoom toppatoo wuñ McCarthy Square daal, wala luñ fa nekk di def daal doyut leen.
Waaw.
Te ñu ngi wax ne foofu since ñu am independent si loxo council la nekk.
Loxo council la nekk. Wax neen dëgg, si ñu am independent si loxo council la nekk. Waaye constitution di Gambie moo ñu wax All lands belongs to the state. Land boo gis in the territory of the Gambia, it belongs to the state. Te council is a government. Dafa nekk is a local government. Nguur bu ndaw la, nguur si jógee si nguur bu mag bi la. Because most of their regulations have to come from the central government. Seen CEO bi is appointed by the central government. So dafa mel ni cër bu ndaw rek nga jox ko, nga ne ko tiyal ma fi. Waaye nit soo ko munta óolu óolu, nu mu munta dem dem dem, soo ko joxee aham, respect ko, xam nga mun nga ko nangu, nga nangu ko. Ñun yëpp gis nañ what happened in McCarthy Square. Ñun yëpp foofu dañ dee jaar foofu, am nañ activité foofu. Man maa la wax ne I have organized an event. Event laa la wax de. Man maa doon coordinate event bi, ma toog si conference bi, ndox di sana suma kaw. Te it's just a mere conference boo xam ne mënoon nañ ko defar. Yow sax Samba mën a joxe responsibility nga defar ko.
Loolu fooguloo nawet la.
Council deful ko. Non, nawet lan? Nawet ak sena. Ana nawet ak sena? Council nga ngi toog, ndox baa ngi tuur, mu ngi sena sa kaw. Soo demee McCarthy Square, time boo gis ñu ngi clean McCarthy Square, xam ne independent wala national event moo am. Boobu tamit State House ñoo jël responsibility bi, ñu def ko. Nga xam ne yow jox nañ la, mun la ko téye ka, delloo ñu ko. Soo buggee event, mun nga apply ñu jox la ko. Amul dara. There is nothing more beautiful than cooperation and collaboration. If they cannot do it and the central government want to take the responsibility, àndal ak gaay dal ak xel, teggin. I have high regards for the council. They knows. Waaye nga ne la léegi now, because of they lack the capacity or they have no, they don't build interest pour gars yi mun a defar di McCarthy Square, téye ko seen alal, central government jël ko, àndal ak gaay rek. Yéen soo leen bëggee event, man ka defar naa ko ba pare ka, kër bi suñ kër la. Yow bu nga am event, am mu ngi noonu.
Waaye su fekkee amuñ xaalis?
Su amuñ xaalis, man am naa xaalis pour def ko te maa ko moom. Maa la ko abaloon, maa la ko.
Waaye tam Alpha, su fekkee Ok, su fekkente ne government dañ dee war a jox council subvention.
Nangu naa ko kat. Jox nañ gaay yi. Buñ fa àgg sax.
Ma ne dañ fa àgg.
Xam nga yëfi council moom, su ma fa laalee rek, lu bari mooy feeñ. Bugguma wax mbiri council.
Ok, rek ma wala nga understand. Dama fi am ay councilor yi nga xam ne jógee ko si yeneen council. Wax nañ ne ñoom since ñu am seen council ba léegi musuñ ta am subvention.
Fan lañ nekk right now?
From government.
Fan lañ nekk?
Fuñ West Coast fii.
West Coast. Seen xaalis yi, 500,000 bu ñu joxee council ak 1 million, fan la mu jógee? 500,000 bu ñu joxee for ward development council yi, fan la mu jógee?
Councilor ñoo toog fii, foo toog nii.
Ñu ne xaalis bi fan la jógee? Laajteel gaay fan la jógee. Ñu ne lan?
Ñu ne ñoom subvention musuñ koo am mu jógee ko.
Ma ne xaalis buñ gaa nekk distribute, fan la mu jógee?
Ñoom ñoo ko
Fan la mu jógee? Xaalis bu gaa nekk distribute, fan la jógee? Central government fan la jógee? Ñun gis na time Covid am na council yoo xam ne mënuñ fay seen salary, government baa génne seen xaalis jox leen. Man lu ma bëgg a ñun ak council def mooy, it's not a form of competition. Ñun yëpp Gambien lañ, ñun yëpp benn éene lañ am, moo our people to be self. Ñi nga am lu leen war. So it should have been a cooperative and collaboration thing, nekkul competition. Ay président Barrow moo waroon def lii, deful ko, Banjul moo waroon def lii, LRA moo waroon def lii, wala West Coast moo waroon def lii. Loolu yëpp nekkul wax bi. Wax bi mooy ala ñu booloo nekk benn, liggéey suñu réew mi bi mooy Gambia, the Republic. Dañ bëgg a ñu te passé Gambia bu nekk, ñu nekk si yeneen level. Te wax bi du ko mun a àggal foofu. Liggéey rek moo am solo. Mooy président Barrow lu mu gëm, liggéey rek moo am solo. Xooloon na tey moom opposition ba nekk si rajo bi, non, su duggee si dafa liggéey. Tali Banjul yi, xoolal gaay yi, macha Allah. Tali Kanifing yi, tali West Coast, tali fu ma jógee sax. Demal tey LRR Kabada Road, demal North Bank, demal URR. Am na yeneen sax da ngaa wax masla gaay, wax su àggee URR nga ne gaay tali Adama Barrow yi nii, su la téye kenn du si wax dara. Adama Barrow xoolul si nii oo naa.
Waaye yéen da ngeen jàpp ne daal,
Ñun daal Gambie leen gis.
Ba pare yéen pare ngeen pour McCarthy Square moo tax ngeen jël ko daal.
Pare nañ liggéey te Nekkul pare nañ jël pour jël ko, jël nañ ko.
Loolu laa la wax, da ngeen pare pour liggéey ko moo tax
Pour liggéey ko. Te yow, Samba, man maa la dig na ñëw comme next year nga gis McCarthy Square léegi léegi nii sax, soo demee foofu, you see a changes because it's clean compared to before. Time boobu ñax yaa fa bari yoo xam ne man, I'm always in council. Man, I'm always in Banjul.
Ñu ne loolu Ñu ne Bahama.
Suma life yëpp Banjul laa ko def. Loolu Bahama, loolu ñax la. Ke ñun xamee ne luy Bahama ak ñax, yow tamit Samba. Ñax loo xam ne soo si duggee sa oom yi duñ ko gis. Loolu Bahama la. Bahama dañ ko dog ba mu rafet. You can even sleep on it.
Kon da nga bëgg a wax ñax buy green noonu McCarthy Square yëpp?
Ma ne loolu ñax la. Yow tamit, yow Samba, yow tamit yow war nga xam lu ñax. Even people from North Bank, they know what is the difference between from wrong part of the country, they know difference between ñax and Bahama, yow
Non, man gëj naa McCarthy Square depuis.
Waaye xam nga difference ñax ak bi, ay nataal yi sax soo gisee nataal yi sax da ngaa mere sa bopp.
Ah, dinañ fa dem ñun ñu xoolal suñ boppa.
Ah, baax na.
Ba pare.
Tey moom soo demee da ngaa kontaan. Waaye da ngaa waroon dem nga compare léegi.
Ah, baax na. Alpha, dañ gis ne recently nii, mun naa government ak council amuñ good relationship, because dañ dee gis wax di jógee fii di dem fële, comme ay tontu wante daal, fu si mel ni syndicat seen laka bu yaagut bi nii, Gis nañ ne président dem na fa, dégg nañ lan lañ wax. After dégg nañ mayor tamit génn na, waxaat na ne lii affaire yi dëkk la, su fekkee laka-laka am na, dëkk yëpp ñoo ko war a taxawu daal. Waaye dafa mel ni politique daf si rax, nit ñi waruñ ta déglu li nga xam ne moom la government ak yeneen ministre am di wax. Mu mel ni comme gis nañ ne diggante bu council ak government nekkul li nga xam ne lu ratax la lool. Ba pare si mayor si boppam de, moom tam dégg nañ mu ngi wax ne président bu moo ñëw foofu moom yëgul ko, te moom dafa waroon a nekk in the ground.
Foofu suma wax dinaa ko limit because my personal, man suma bopp maa ngi bind a report that I'm willing to share with every stakeholders about the concern between the relation between the central government and the local government. So xam nga disaster moom su amee is everybody concerned. Waaye ñaari opposition yoo xam ne fu mu dajee, su dee dëj lañ dajee sax, dana sofees. Loolu il faut ñu wone ko. Loolu moom is in them. Politiciens ñoo mel noonu. Waaye loolu taxu ne miinul ne su xasee su jeexee rek jeex na. Because as ni ma la waxoon earlier, mooy how to call it, council and the central government waruñ separate. Benn la. Yëpp soo leen, ñoom yëpp government leen santa. Tur bi rek yaa ute. Local government, central government. Waaye yëpp government ngay mujjee. Ñoo bokk benn ndey ak baay.
Mag ak raka.
Waaw, mag ak raka la. Yëpp, ñoom yëpp tur bi mooy central ak local. Waaye ñoom yëpp sant bi mooy government. Central government, local government. Nit ñi ñoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. Dégg naa xuloo nii rek, waaye at the end yéen ay mujjee. So loolu moo loo fay wax, xamal loo fay wax rek. Waaye man, I'm very ready. At least with few recommendation xam ne suñ ko defee, because it's all about the Gambia. Waaye the next time ñu ñaar suñ toogee fii, xam naa we will able to talk more about the relation between local government and the central government. Because lu xam ne Gambia bu nekk bu bugg a Gambia laa wax de, bugg na loolu rata. Moo bugg na loolu mu rata. Te loolu dana am, dana am, inshallah.
Parce que su fekkee local government ñoom jubóowuñ ak ñële nele, xam nga rek, Development bi du gaaw.
development du gaaw.
Te time bu nekk ñun foogoon nañ ne comme wax bi dina wàññeeku si government ak council, waaye dafa mel ni mu ngi gën a yokku rek.
Nit yaa ko yokku rek. Ñun lu ñu war a gën a focus on mooy way forward. Waaye ku toog si WhatsApp am bi, xam nga wax yi yëpp nekkul da nga fekkee wax bi wala da nga wax ak ku ko wax. Da nga wax ne dégg naa ko TikTok, dégg naa ko Facebook, dégg naa ko audio message, wala dégg naa ko on YouTube. Te am na lu gën a am solo toog si TikTok di def TikTok loo xam ne dafa yàq ñaari diggante. Am na lu ko gën a am solo mooy defar bi. Te if every young person in this country take a step forward, nga ne man, I will make sure that I fulfill this, dana am position boo xam ne yow you will fulfill it. You wake up early in the morning, you have two things to do. You have a dream to chase. It's either you chase the dream or you sit down and look at the dream. But every young person, ku nekk nga xam ne Gambien nga, war na weesu xam ne ay mbele, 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 mbele. Tey nga dem in China, xale bu ndaw mu ngay try to innovate how to do something. Nga ñëw fi paa bu mag wala ponkal Gambien mu ngay toog ne mu ne tey ataaya bi saful sukar.
Yow daal loolu nga gis.
Lu tax amul sukar nag, amuloo njëgi sukar. Loolu du wax bi. Ala ñu jox liggéey réew mi bi. Gambia lañ am. Wax bi daal bari na trop, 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 trop. Te ñun NPP ñu focus de. Ñu ngi focus 2026 moom pare nañ si. Ñu ngi focus development. Because am na yeneen ñoom ñu ngi seen àdduna bi yëpp guddi bëccëg campagne la. Ñun campagne ñun.
Campagne ñu leen.
Ñun dañ win ba pare. Ñun dañoo liggéey.
Da ngeen win lan?
So we want to prove to them that lu ñu waxoon dañ ko liggéey, ñu ngi ko liggéey. President Barrow every single day mu ngi jóg. Is either to innovate a project, wala to open a project, wala to construct a project, wala to inspect a project. Every single day. Where are we here? Just in your neighbor.
Look. Non, waaye Gambian si, Alpha, ñu ngi wax ne President Barrow development am yëpp tali la.
Xaaral ma wala luy tali. First man ay, xam nga bu ma demoon China.
Ok.
So even the ambassador mu ne moom, the advice that he even gave the president mooy, in order to development to happen, people must be connected. Samba, yow foo waroon dem and lijjante sa affaire bi in within 15 minutes, you have to spend you 1 hour. Dem 1 hour ñëw. You mean half of your day have already been wasted. Nit yi balaa ñu development am, there must be a connection. Da nga am yoon. Development bari dëkk yëpp, yow soo gisee léegi soo demee boori Jambur, Mamuda, Jambanjelly, Gunjur, area bi léegi mu ngi développé because they are connected. That is roads. So there's ku la wax ne nag développement yëpp du tali rek, loolu kooku wax yu yaaxu la, wax yu yaaxu la. Soo gisee tali sax, even electricity bu ñëw ne si tali bi la mu jaar, si highway bi la mu jaar. Tali su amul fan la mu nekk, da ngaa ñëw sampa pole si biir sa kër bi.
Foofu fan lañ ko waxee? Loolu next minute àdduna bi dañ ko dégga. Léegi da nga report ko si président bi, social media bi, mu ñëw make a press release.
Baax na.
Loolu moo ñu tax a jox Samba. War na romb foofu noonu.
Ok, ba tey rek, Alpha, dinañ gën a dem rek si kanam, dinañ gën a xuus rek si waxtaan bi. Ba tey rek, ñu jàpp ne 2026 NPP soxlaat nañ dëkk bi, te opposition yi ñu ngi taxaw tem taka seen ndiga wax ne ñoom tamit soxla nañ dëkk bi. Léegi Alpha, yow as a Auditor General Youth Wing, yéen lan ngeen pare ak ndaw yi jamono ji nii? Parce que gis nañ ne time bi nii dafa mel ni most of the youths in the country ñoom dañ mel ni ñi nga xam ne dañ frustrate, ñi ñu ngi wax ne dañ liggéeyut, comme backway bi ak crime rate bi, di gàttandu nit ñi fële, di jam rey bi. Gis nañ fi past 3 days yi yëpp suicide mu ngi am. Yéen lan ngeen pare pour def ak youth si?
Samba, man soo waxee mbir youth si, foofu laa dee gën a sawar, because ñu ñooy développe réew mi. Gis nga, with the slogan of the youths are happy is just a motivation. Waaye we have a more realistic thing in ground. The President Adama Barrow and NPP have created the atmosphere for every single person in this country to hold into something. Gis nga, one of the biggest thing that ñu xam ne am nañ ko mooy environment. Am na ñu bari ñu ngay jël seen risk seen life dem backway. Lu ñu bañoon def Gambia, loolu la ñu mujjee def ba si backway bi. So it's all about nationalism. We know we have a room to improve. When it comes to reality, there is no government in this world that will give you 100 assurance they are self-sufficient. We need one another in terms of education, in terms of whatever it is. There is not an island country that stand alone. That's why we bring what we call international relation between one country to another country. So youth si Gambia, ñun ñoo war a wax ne ñun dañ téye dëgëral suñ boppa. Xam nga moo tax ma admire youth si Banjul yi, dañ sawar. Ñi nga youth si Banjul yi, lu ñu wax ne dañ ko def, they will do it because they believe they are the only one who can make Banjul. They are the Banjulians. And this is same philosophy I want every particular region in this country to adopt. You can, nga ne Kombo, you are Jaranka, you are whatever. Do something in your particular region or in your wherever you stay. Waaw, with the notion that government moo war a defar yëpp, government du mun a defar yëpp. United States of America doesn't do everything for their country. And dëkk boo dem na nga ne what the biggest source of employment is a government, is a problem. Private sector have a role to play, individuals have a role to play, philanthropists have a role to play, social media have a role to play. Waaye not about sitting and caricature. Now, xam nga ne la Gambia right now la ñu compete. Loo xam ne jarut a compete. I have the highest follower on TikTok. Samba, kan la ñu Gambia nekk di fay fii? Kan la TikTok nekk di fay fii? Gambien fii. So xam nga benn du ëpp ñaari ñetta de.
Maybe am na ñu ñoo fay.
Waaw, dafa bariwut.
Parce que am na ñu si busy too much.
Am na ñu si busy too much. Gambia léegi ñoo, Gambia nga gis man maa la ëpp follower on TikTok. TikTok loo xam ne yow yaa dem jënda sa own credit nga def ko fa. Yow yaa toog at your own convenience, lu nga waroon jóg dem liggéey, yaa ngi toog pour def TikTok. Nga toog di tontuwante ay messages, comments. Time boo war a waste yëpp, waroon nga dem yëngal one or two three, nga am dara loo dugal, dunda sa boppa. Soo mënul dundal keneen sax, nga ne yaa ngi xool ne man maa la ëpp follower on TikTok. Luy njëriñ follower TikTok? Me, I was thinking Gambia we take TikTok as a pleasure wala for business purpose. Yaa ngi am product yoo war a market, you put it on TikTok, wala you at your convenience, def lu dara nga ne let me browse through the TikTok. Waaye yow ko xam ne da nga def TikTok as a career, TikTok nga def career. Samba, loolu tam jar na xoolaat de. TikTok kañ la ñëw? Ñun, the way we invest in TikTok, if we were investing in our own platforms, we could have been in a different level in this country. Youth si yaa war a gën a sawar. Ñu ngi sawar de, waaye ñoom ñoo war a gën a sawar. Ñu xam ne dëkk bi ñoo ko moom. President Barrow jox ñu plateforme bi de. The Minister of Youth and Sport have given you the platform de. And all their satellite bodies are trying to invest on the youth. Waaye ñun ñoo war a jóg, xamal ne dëkk bi kenn moomul ko, ñun ñoo ko moom, ñoo ko liggéeyal suñu boppa. Akama bañ nag romba one or two three junction boo romba, youth saa ngi toog ghetto di def ataaya.
Bari na fi de.
Bari na trop Afrique, worldwide. Worldwide, àdduna bi yëpp, Gambia ñoo gën a bari ghetto ataaya. Te Gambia, Sénégal sax bariwul fa. Waaye ataaya ghetto, maa la daxa China, man maa fa def korompol ak pulaame.
Alpha, wante fooguloo loolu tam soo amee si dëkk bi, liggéey, liggéey moo liggéey moo doyut, liggéey moo
dëkk bi, xaaral ñaata liggéey moo xam ne mënoon nañ ko def, Samba.
Ñaata liggéey ñoo fi nga xam ne mun nañ ko def, Gambie ñoo si ëppal seen boppa. Man, when I was graduate, man mobile laa doon jaay. Bu ma graduate, ma jógee dem def tile karo, because I was just freshly graduated from grade 12. Enrollment of university started good, and I don't want to sit at home. What, ak keneen ak keneen ak keneen, I'm with colleagues yoo xam ne ñoom they do the same thing. They went for signing their attachment in a hospital. Foofu la ñoo suba ba ngoon, and today they are qualified nurses. Nit yaa, you don't have to wait every single day to government to create something for you. Besides, who is government? It's all of us. Ku nekk moo war a jóg yëngatu ak feneen ak feneen. If suñ demee loolu, Samba, there must be a progress. Waaye the laziness, boobu moom, I will not disagree with you. Government war nañ gën a mën a yokka. Xam nga man moom na leer rek, dëgg bi rek.
Mu leer, yeah.
Gambia mu ne we could do better and we will do better as a promised land. We will do better.
Because ñu bari soo waxee dañ dee wax ne liggéey moo doyut.
Waaye ma ne la liggéey du jógee si sky bi wala du jógee si suuf. Liggéey du fa jógee, liggéey ñu ñoo créer liggéey, Samba. Tey Atlantic TV ñaata people lañ employ fii? There is not a government. Te ku samp Atlantic yi toogu doon di him ataaya, toogu doon di dem si boori beach bi di bums. Ku samp Atlantic TV dafa demoon nekk si leneen, muy góorgóorlu tey ba mu am xaalis, invest in his country and employ youths. Loolu moo am solo. Liggéey rek moo am solo.
Ok.
Boo teyee kenn wane kay, ndeysaan, dee na, waaye aka rafetoon, waaye ndeysaan aka mënoon wor, aka mënoon ataaya, aka bëggoon liggéey moo si am solo. Liggéey rek moo ñu tax a jóg.
Baax na. Ablaye, naka, Alpha, dinaa bëgg a ñu move rek si leneen. NPP nekk parti bu yaatu, te dañ dee faral di ko dégg si seen leader mu di président Adama Barrow di wax ne mu ngi ubbi bunta yi pour ku nekk ñëw si parti bi. Waaye ndax NPP parti ñu ngi bàyyi xel ñi nga xam ne ñu ngi leen a welcome si seen parti bi? Parce que ku si mel ni Docteur Ismaila Ceesay ak Momodou Sabally, Gambian si bari nañ luñ leen dee criticize torop. Ba soo waxee ñeneen ñi dañ la dee wax ne ñun président Barrow sax des nañ ko, bañuñ ko daal, waaye ñaar yi ni ñoo ko nekk di yaaxal, because dañ mel ni ñuy ñaawal nit yi. Te dañ daan dégg si ñoom ñoo daan wax ne président bi di président Adama Barrow munta yóbbu dëkk bi. Te tey ñu ngi bokk si political party boobu noonu di wax.
Gis nga, we believe in respecting everybody's opinion.
Ok.
Yow noo gisee Docteur Ismaila Ceesay ak noo gisee Sabally is different from man mu ko gisee.
Momodou Ok.
But I will speak on both perspective on my opinion.
Ok.
Gis nga, nit doo mun a def lu bon, def lu bon, lu def lu bon, bee mu tax lu bon nekk lu baax. Doo mun a def lu baax bee mu tax lu baax nekk lu bon. Whatever it is, it is going to be. Waaye yow, Docteur Ismaila Ceesay ak Docteur Momodou Sabally, ñoom opposition la woon. Opposition de, ñoom ñëpp ñoo ñu mag. They have been in Jawara, fekkee nañ Jawara, fekkee nañ Jammeh, fekkee nañ Adama Barrow. Ñoom opposition dem nañ ba gis ne Adama Barrow, gars yi lu philosophy that they believe in Adama Barrow, mënuñ ko gëm. Dem nañ ba gis ne xoolaat seen as analyst, as education, they are all doctors, we said. Xamu leen Adama Barrow lu mu def nii is the way forward, is the best thing. Ñu bàyyi lu ñu doon def yëpp, ñëw ne bokk na Adama Barrow pour liggéey gis Gambia forward. Loolu tamit kan moo si war a mer? Ku nekkul ku iñaan. Kan moo si war a mer? Samba, man maa bëggutoon Atlantic TV because doon indi programme boo xam ne bëgg naa ko. Ma dem ba toogaa léegi yeneen media neexul ma, yéen a indi programme NPP, yéen a indi programme development, bëgg naa Atlantic TV. Loolu ban la si beneen TV war a si mer? Lu seen yoon, xanaa ñoo moom. Nit yi nañ sant Yàlla, di appreciate. Doctor Ismaila Ceesay is a doctor, is a PhD holder. Nekkul nii mbojo mbojo xam ne he can just manipulate and move on. O Doctor Demba, hello, Momodou Sabally. Ñi yëpp they are great, great, great academics, academia. So yooyu noonu, yooyu seen opinion yeneen yii la. Waaye ñoom gis na ne President Adama Barrow is doing well and they think they can support in the shaping the agenda of President Adama Barrow and they join. Ku nekk su toogee side am nga ne Adama Barrow liggéeyu rek mu toog fa, liggéeyu rek nga toog fa. Kenn la di liggéey am, waaye nga foog na Adama Barrow moom war na liggéey on the area of agriculture te amul expert on agriculture. Man Gambian la, I think I believe I have the expert. Why not ma join the change and make my impact? Du loolu moo yóbbu Gambia? Waaye ku toog rek nga ne, ah, kii liggéeyu, kii liggéeyu, nga toog sa in your convenience zone, use your TikTok and your other platform. Loolu du yóbbu dëkk bi kanam. We know Momodou Sabally is an economist. He's good in economics. He believe if he come and join the government, he can contribute in economics. We know, how to call it, Doctor Ismaila Ceesay is good in politics. He's good. He's a good politician. And the only way that Gambian can push one, two, three is through the political arena. Mu ne, let me join the political arena. And if you cannot do the change at your convenience zone, join the change and make the change.
Because gis nañ fi, gis nañ léegi-léeg nit ñi dañ dee faral di wax ne Ismaila Ceesay time boobu moo daaxoon accuse Barrow, te léegi ki nga xam ne moo accuse président Adama Barrow moom moo dee njëkk a génn mu tontu.
Lu mu accuse woon Barrow yëpp dafa dem ba toog moo xam ne loolu noonu accusation la woon, it was an opposition. Xam nga soo nekk opposition, seytaane moo lay duggal si, am na loo dee wax nekkul si yow sax. Opposition, seytaane moo lay duggal si yow, wax loolu loo xam ne amut.
So kon
waaye soo boo demee ba di jànga Ayatul Kursi, di jànga Falaq Naas, di jànga Auzu billahi mina shaytaani rajim, yooyu yëpp génn si yow, nga xam ne président Adama Barrow mooy the right person, nga ne rocceeku ndànk, nga ne ko maa ngi nii, man a yow ñu liggéey réew Gambie dem si kanam. Yooyu yëpp seytaane.
Léegi kon da nga gëm ne Ismaila Ceesay ak Momar Sabally seytaane moo leen
toppoon? Ku nekkoon opposition nga bàyyi opposition ñëw NPP, seytaane moo la toppoon, moo la bàyyi. Yaa ngi set wecc tey, soo dee yaa ngi aljana.
Léegi set wecc. Léegi kon ñu topput NPP daal, seytaane ñu ngi leen toppa ba
tey. Moom soo nekkee opposition moom seytaane moo lay dugga, moo lay wax loolu xam ne bëgguloo ko wax sax, moo lay wax loo. Ma ne gis nañ fi ko ñu wax ne Adama Barrow mu yonent Yàlla la, am na ñu wax ne Adama Barrow annabi laay Musa la, bi ko dafa jub, bi ko ñoom ñoo la ànd mu ngi, maa ngi lekk ak moom bés bu seytaane moo duggee ba ma génn ak moom mu daaxama si laa wax ne moo kii mooy Firawna. Gis nañ ko fi. Ko xam ne mu ngi toog comme ne Adama Barrow pim pim pam pam, seytaane moo la dugga, bés mu la bàyyi da ngaa join NPP because parti bu set la.
Gisoon nañ fi kii statement am ay jomi jamono rek si gannaaw lu yàggul dara, kii nga xam ne mooy Essa Mbye Faal, muy wax ne am Gambia bés bu nekk li nga xam ne mooy price control si dëkk bi dafa mel ni amut, mu ngi gën a yokku. Ak ba pare tam joxoñoon na baaraam ñi nga xam ne ñooy government bi di wax ne ñoom nu ñoo tukkee dafa bari, nuñ dee tukkee, ñuñ dee yóbbuwaale dafa bari, am wax yu bari si ñoom. Te loolu tamit askan bi ñu ngi koo bàyyi xel si li nga xam ne mooy nguuri président Adama Barrow. Mu mel ni comme opposition bi time bu nekk dañ dee génn rek di attaque président bi.
Nga Essa Mbye Faal, man doo wax dara si Essa Faal lu xam ne man jar na ma si bantuwaat wala si di quarry, because yow yaa ngi ko may boos.
Opposition la.
Non, nekkul opposition, moom bokkul si.
Dafa bugga Moom pare na.
It's not part of the equation. Moom bokkul equation, moom bokkul si equation bi. Ñun man am na yeneen lu ñu tal. Essa Mbye Faal su nekkee président moo gën a bari yu mu ànd ak yu mu tukkandoor. Xam nga lu xew?
Lu tax?
Essa Mbye Faal moom óolul boppam.
Non, Essa Faal ñemewut.
Xaaral, xaaral rek, óolul boppam. Essa Mbye Faal, even su nekkee fii sax, Moo gën a neexloo merloo.
Ok.
Lu whatever you think of Essa Faal, soo ko waxee yaa ngi rafet sax mer na. Façon kooku suy dee daa ànd ak entourage boo xam ne A to Z, soo ko waxee mer na mu ne discipline kii. Ko xam ne mënul contrôle baaba kii, xaaral ko cappaacoli fii la ko merloo de mu di ko attaque ay idi gangam yooyu noonu. Someone who is a mayor ordinary person is having a gang.
No, maybe xaaral.
xaaral ma la, Essa Mbaye Fall,
Ne ëllëg mun naa nekk président.
Du nekk, du nekk. Du ma yàlla waa du nekk. Bàyyi wax boobu noonu.
Mun naa nekk.
Du ma yàlla, Non, ñaan naa la, bàyyi wax boobu.
du nekk. Lu tax mun naa nekk? Essa Faal.
Xaaral ma la Essa Mbaye Fall. Xaaral ma la Essa. Gis nga Essa price control yi mu wax nii, ay price yi nii yëpp. Ok. Essa su nekkee président, affaire yi lay gën a jafe. Bi ko nit ku jafe la.
Non, waaye Alpha, nga ne price control amut, amut.
Waaye price control amul mooy lan?
Amut, amut.
Gis nga président Barrow dafa toog fi mu ne bag of rice is 1950, ñu di weddi ko. Man jënd naa Jah Oil 1950 bag of rice, man maa ko dem jënda, yónni ma kenn, man maa demal suma boppa.
1950.
1950 Jah Oil ñu ngi ko jaay. Banjul, there are some shops yoo xam ne wholesale price ñu ngi jaay 1500 wholesale price rice. Soo ko weddee nga àndaa man ba ma woon la fu ñu koo jaay. Ñun we work with business people. Xam ne lu ñuy jënda.
Thousand?
Nit yaa dee jël price yi yokka ko, skyrocket ko. Waaye yu nga wax ni basic commodities yi amul tax.
Non, waaye su dul
And it was better. Xaaral ma tontu la rek.
Ok.
Loolu, all these things. Nit ko xam ne yow dara su baaxee, doo musa toog si aduna nga ne dara yi baax na. Yow su bonee rek ngay seetlu. Waaye yow tam war nga, yow kon xanaa nit ku bon nga. Man de musuma dégg Essa Faal fu mu toog mu ne Gambia def na lu baax. Even gis nga TRRC sax bu xam ne moom, it was one of the milestone of Gambian achievement, moo ko yaaxa. Te musu toog mu ne Gambian, it was good for the TRRC. Te si la tekki, te si la tekki. Essa dafa dem ba jeexal tak, mu ñëw Gambia, Adama Barrow jox ko liggéey, mu tekki si tuuti rek, gis si boppam.
Non, waaye Essa Faal ñu ne balaa TRRC moom am na xaalis.
Lan la amoon?
Because liggéey na.
Lan la amoon? Moo dem defend Charles Taylor. Yow ku defend Charles Taylor mun na wax Yaya Jammeh dafa bon. Da nga mun a compare Charles Taylor ak Yaya Jammeh? Ku dem defend Charles Taylor, nga ne yaa ko defend. Yow ñeme nga wax ne Yaya Jammeh dafa bon? Ñeme nga wax Yaya Jammeh dafa bon? Xaalis bu mu amee yëpp, ay ICC la ko amee ak yeneen. Ma ne xaalis boobu la jël, waxoon naa ko fii, xaalis boobu la jëm de invest Sénégal, takk si jabar. Xanaa Gambie soxluñ development? Lands yaa ngi fees fii, te soo estate nga bëgga, dañ laa jox estate nga sampa ko, Gambie njëriñoo si. Xanaa amuñ jigéen ñu rafet? Jigéen boobu moom mun naa wax is exceptional.
Léegi Alpha, Alpha, Alpha,
waaye soo bëggee Gambien, sa Gambien yi, waaye
dang ñu bëgg a wax ne Essa Faal business am mu ngi Sénégal.
First step, foofu rek la, foofu la amee business, foofu la takkee jabar, amul dara Gambie fii.
Ma amul dara Gambie fii, dara. Xaalis bu mu pacca pacca fi Gambie fii, Adama Barrow moo ko fay time TRRC. Ñun ñoo ko employ. Yow ku la employ ma nga da nga ko jural ba nga ne ko nii cub cub cub, lu xew?
Non, waaye opposition la.
Waaw, du opposition, activiste la.
Essa Faal.
Waaye du opposition. It's a political activist.
Moom
ko taxu ñu wax. Man Essa Faal ñëw tey ma ne la ma fuel sama moto bi fees te ma ne damaa dem tour. Lu ma génnee moo gën a ëpp. Xanaa gars yi bu ñu doon dem tour la def, dañ dem ba si yoon wàññi moto yi, mu ne moto yi dañ bàyyi mënu dundal ñi yëpp. Wàññi moto yi, yeneen yi dellu, yeneen yi continuer.
Kañ?
Essa Faal moo ko def fii. Waaye Samba, xanaa yow nekkuloo si Gambia bi? Are you not current? These are current issues. This was every platform. Essa Faal moo ko def fii, di dem wàññi nit. Ñun Adama Barrow fu ñu dem tour, fu ñu àgga.
Non, waaye fooguloo tam dafa bëggoon tour bi simple rek.
Waaw, simple la, amul xaalis nga ne wàññi nit. Soo bëggoon simple, loo ko plan. It's all about planning stage. If you want it to be simple, you have to plan it simple. Waa nga dem ba si yoon di wàññi nit yi, nga ne dellu leen, dellu leen, dellu leen. Xaalis amul. Dunda bi dafa seer. Di ubbi account Wave, account Wave, ñu ne Wave leen. Essa Faal moo ubbi account first, nit yaa ngi ko Wave foofu noonu. Kooku nga naan am na xaalis. Waaye ala ñu bàyyi naxaate bi, waaye am na xaalis.
Mun naa jël Gambia 2026 de.
Voilà, mun na jël Gambia, Republic of social media. Moom foofu la nekk di.
Ba Essa, naka, dégg nga ma ne Essa, Alpha, fan nga foog ne, lan wala lan nga foog ne Gambia moom lañ war a gën a yokka si affaire yi security bi, parce que, Alpha, nit ñi dañ dee ragal torop, youth si, ak waxoon nañ fi gaay léegi, waaye nuñ dee attaqué nit ñi tamit, Dafa bari torop.
It's a concern. It's a concern.
Ki nga xam ne mooy opposition leader bu United Democratic Party, di Ousainou Darboe, wax amoon na, musoon naa wax si yenn statement ba mu waxaale ne it's a high time pour government yokka li nga xam ne mooy kaaraange bi si réew mi. Su ko defee rek nga xam ne yëfi crime rate bi nii dina wàññeeku. Ndax government ñu ngi bàyyi xel lu mel noonu?
It's a concern.
Yeah.
And every patriotic citizen, waxuma ko xam ne iñaan Gambian la de, wala Gambian pretend la de, ko xam ne Gambian la, ku bugg Gambian la, it's a concern. And number one concern person is the president of the republic. Ñu si kàddam la ñuy dox de. So moo lu moo waaye government is taking all means to ensure the security is strengthening. Waaye ñun as a citizen also we have a role to play. Gis nga, police cannot be everywhere. Gambian nga gis Gambian buy nëbbu bandi. Loolu war nañ si waxaat. The community policing have to come from all of us. Nga gis all the most of these foreigners that come and are involved in crime rates, dana they rent in a particular house. Yow yaa ngi luwa, yaa ngi ànd ak nit mu ngi luwa sa kër. Moom suba bee guddi mu ngi nelaw. Suba bee guddi, xaji guddi la lay génn a dem. Xamuloo lan la mu ngi liggéey, mu ngi sa kër. Buntaa mu set ubbi. Xamuloo ban activité nekk, lijjantewuloo ko, mu ngi laa fay reer nga ne baax na. Nga gis yeneen yëngatu ñu ngi am area bi, yow you don't further make any investigation. Nga gis kan gan gu xam ne xameewuloo ko, mu ngi survey your area, nga romba dem sa yoon. In United States of America, other part of the world, suñ gisee gan ko xam ne xamee, they call. Ñu ne, xamee woon di on other part, even our neighbor Senegal, they have
Parce que dama laa jox benn exemple, Balangar, attaque bi fa amoon, soo seetee, ñooñu jóge wuñ
community bi jóge wuñ fi, and it's community ñoo jël responsibility. What about Balangar? Su waxoon ne ñoom they were waiting for the government to intervene, ñaata yàqute moo fa na am? It's all of our responsibility, Samba. Su fu ma dëkka nii, Dalaba fii, Dalaba, xew bu toj-toj bu am foofu, kooku luwa kër la nekka. Te sister bu doon assist was a Gambian. Loolu su dee loolu am na façon yu koy blame, government wala individual si la. Ñun ñoo war a seetante xool ñu xam ne Gambia ñun ñoo ko moom. Man de xawma keneen de, ku ñëw nga ne da ngaa yàqu, xooluma ne yow opposition nga la la, su dee UDP moo nekk président sax, Yàlla ñu Yàlla musal de. Ma gis yàqute, danaa ñëw ne yàqute mu ngi am, because suma Gambia la, suñu réew la. Community policing is start to start from grassroots level. Everybody should be a police of your own place. Ku nekk, ku nekk, soo gisee tey nit mu ngi egg si kaw, mu ngi leneen noonu, ngeen ragal seen antenne bi yëngatu, ngeen lose signal, nga xaar ba nga ne xaaral ma call police, balaa police ñëw, yow doo make sa responsibility, why you have to move to ensure that you have involved authorities. Loolu la. Soo demee in health sector, the reason why they have what they call a first aider is because in the absence of the medical professional. Yëpp noonu la leen starté. We should all take the responsibility. Ñëpp war a take responsibility bi. Waaye balaa ma gane suma kàddu rek, I just want to clarify one thing. Our Gambians in the diaspora, let me tell you one thing. Amul kenn ku leen gën a bugga si àdduna bi ba mu raw président Adama Barrow. Gis nga mbele mbele yu happen si time voting, yéen ngeen they are rejected about to vote. Yooyu ñun su gisee ko is for their own security. Because the responsibility of IEC to ensure that this is possible was not met. Suñ ko voté, jafe-jafe la moo indi. Ana ñu doon we mberere, dañ leen disappoint.
Xanaa ñan ñoo nekkoon government 2016? Ñan ñoo nekkoon di National Assembly majority in 2017? It was UDP. Lu tax defuñ ko woon? They could have passed it. They were the majority. There wasn't nothing like NPP. Ñoom yëpp ñoo fa nekkoon, defuñ ko.
So da nga jàpp ne ñoom dañ si tegoon seen tànka.
Ñoom Defuñ ko. Xam nga lu tax gaa ñu ngi pretend? They are pretending they have a concern, waaye xamoon ne it is not good for the diaspora. Ñoom dañoo pretend rek, pretenders leen. Yow 2017 yow yaa nekk almost in the whole parliament. You could have do it easily. Du doon am ko rek, da nga doon pass rek mu dem yoonam, nga bañ ko. Ba ñu indi ko right now, we consider with all the consequences of diaspora voting. Yow soo waxee voter nit ñi, where will they go and have a voters card? Do they need to come to Gambia to look? There is no IEC that is established where they can go and look for a voters card, number one. Secondly, there is no particular identify for them to go and how to vote. We don't have even enough embassies in other parts of the world. It's a challenge. So it's a thing that the government have look, is a concern. They need to improve so on one and two and three before they put it into practice. Ñu ne wane mbere ne bëgguñ Gambia, bëgguñ ñun yëpp xam ne ñu dañ tekki turu diaspora. Mi man suma Wave bi ak APS musu am xaalis lu diaspora. Kan mooy njëkkoon yëpp diaspora? We have high regards for, high respect for them. Waaye nan gaa yi bu ñu tontu yeneen yi, jikko naafiga la. Jikko naafiga la. We love them more than any other person.
Ok.
Yes.
Alpha, kon rek xam naa lu ñu mayoon si waxtu nii rek la tollu woon. Su ko defee rek dañoo ñëw rek ñu tàggatoo. Dama laa bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñooy seetaan Atlantic TV.
Waaw, jërë ngeen jëf. Maa ngi sant Atlantic TV bu baax a baax based on your neutrality. Atlantic TV moom and other few media houses, you know, ñoom moom dëgg neex Yàlla kontaan nañ si ñoom trop trop, because they are always there for the reality. Ñoom amun bias, amun diw ak daw. Waaye media house yoo xam ne dañ opposition leen, ngir Yàlla xam ne media house is a neutrality. It doesn't have to belong to anybody. Lu baax ñu wax ko, lu bon ñu wax ko, ñu yëpp si lañ bokka. Ñu yëpp mun ne wax, ñu yëpp journaliste leen, because lu ñu tax fi mooy wax lu baax ak lu bon. Is you are there to check and balance of the government. You are the fifth organs of government or the fourth organs of government, I can say. Ngir Yàlla yonente bi, let's just be straightforward and do what is the reality. Whatever is biases and we might bring a caricature, let's just avoid all these things and be who we are. The Gambia, one Gambia, one love, one heart. Thank you very much.
Jërëjëf Alpha Dem, ñu ngi ko gërëm bu baax a baax rek si programme bi nga xam ne moo di Suñu Waxtaan. Ñu di leen ko amal rek fii nii si biir kër gi alxames bu jot rek 4 waxtu jomale 5 waxtu yi. Ngeen di si ànd ak seen mbokk Samba Diop. Gërëm Edu si caméra bi bu baax a baax. Ñu ngi leen a gërëm si seetaan bi. Jërë ngeen jëf.